Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel. Mun nga laal sem wala nga partage.
Yal nañu Yàlla baal suñuy bakkaat yi.
Yal nañu Yàlla baal suñuy bakkaat.
Yal nañu Yàlla jotal suñuy mébét.
Yal nañu Yàlla jotal suñuy mébét.
KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu képp koo xam ne mi ngi teewlu di ñu bàyyi xel fu mu mënti nekk. Nuyoo lislaam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme niñ koy faral di defee ay bis bu jot ci waxtu bi, jël xadis min ahadisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne dafay jàngale koor ak ay ngëneelam ak lépp li ci aju, fàttali ko suñu bopp, fàttali leen ko ngir fa zakir inna zikra tanfaul muminin. Tey nag ñu ñëw ci xadis boo xam ne soo demee ci téere bi ñuy wax Lisaanul Misaan, mu nekk téere boo xam ne kitaabun min kutubil xadis yi, téere la ci téere xadis yi, ki ko taalif di al imaamul xaafis Ahmad bun Ali Ibnu Hajar al Asqalaani, nekk kenn ci boroom xam-xam yi, bokk ci mazhabu imaamu Shafii, di kenn ci muhaddisuuna yi nga xam ne Yàlla may gi mu ko may ci ilmul xadis moo tax ñu koy tàkkantale amirul muminina fil xadis. Askanam ñi ngi dëkk bi ñuy wax Asqalaan, mu nekk dëkk boo xam ne mu ngi ci biir Palestine. Soo demee ci téere boobu noonu ci page 59, xadis baa ngi foofu. Xadis bi mooy an Abi Hurayrata an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: shahri ramadana awaluhu rahmatun wa awsatuhu maghfiratun wa axiruhu xitqun min annaari. Jëlee nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne weeru koor fukki fan yi njëkk yi yërmande la, fukki fan yi ci digg bi njëggal la, fukki fan yi ci mujj moom mooy goreel gi nga xam ne Yàlla daf koy goreel ci safara. Kon hadis bi danga ci gisee, danga ciy déggee tamit weeru koor dafa séddale ko ci ñett xaaj. Fukki fan yu njëkk yi moom mooy ayaamu rahmati, fukki fan yi ci digg bi moom mooy ayaamul maxfirati, waaye fukki fan yi ci mujj bi moom mooy fukki fan yi nga xam ne Yàlla daf ci goreel ci safara. Kon liñ ci mën a jàngee mooy weeru koor ngëneel bi nga xam ne am na ko, waaye liñ ci mën a jàngee ba tey mooy weeru koor léppam yërmande la, léppam njéggal la, waaye léppam ak ngoreel la bi nga xam ne Yàlla daf koy goreel jaamam yi ci safara. Fukki fan yi njëkk yi nag démb la jeex, fukki fan yi ci digg bi tey la tàmbali. Kon dañuy ñëw ci fukki fan yi nga xam ne moom moo njëkk, ñu jàngat ko. Jàngat bi mooy yërmande. Yërmande Yàlla daf ko defal jaamam yi ba pare yónni ci ñun yonentu boo xam ne yonentu ak yërmande la, mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla wax na ci alquran ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónni wu ma la lu may nga nekk yërmande ñeel aalam bi. Te aalam suñ ko waxee lu dul Yàlla mu ngi ci biir. Su ko defee yonent bi moo tax yërmande googu bi mu ko làmboo, ndax moom moo ëpp ñëpp yërmande, ndax moom yërmande la bu bàyyeekoo ci Yàlla. Moo tax mu ne innama ana rahmatun muxdaatun, innama ana rahmatun muxdaatun, man yërmande laa boo xam ne koda laa boo xam ne Yàlla moo leen ma leen envoyé. Kon yërmande googu moo tax Yàlla tagg ko ci alquran, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan xalisal qalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allahi Anna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Yërmande gu bàyyee ko ci Yàlla si nga nooyee ñeel ñi nga xam ne ñoom ñoo la wër. Bu fekkoon ne yonent bi dafa ñaaw jikko ba mu wow xol te du diisoo te du jéggale, ñu ko wër ñëpp dañuy dem seen yoon bàyyi ko fi. Waaye yërmande gi moo tax ñëpp wër ko, ndax moo tax ñëpp ñeme ko. Kon nit dafa war a am yërmande, ndax Yàlla loolu lay xaar ci yow, loolu la soxla ci yow, moo tax mu defal la ko ba yónni yonent boo xamante ne nii yërmande la bu bàyyi ko ci Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ci benn xadis: man laa yarxam laa yurxam, képp koo xam ne doo yërëme duñ la yërëm. Ci beneen xadis: man laa yarxami naasa laa yarxamuhu llahu, képp koo xam ne doo yërëm nit ñi, Yàlla du la yërëm. Ci beneen xadis ba tey yonent bi mu wax ne: arrahimuuna yarhamuhum arrahmaanu irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa'i. Ñi nga xam ne dañuy yërëme, Yàlla daf leen di yërëm, ndax Yàlla moom mooy Rahmaan. Kon yërëm leen ñi nekk ci kaw suuf, su ngeen bëggee waa asamaan yërëm leen. Ba tey Yàlla li mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laaya jooju ma wax sànq, mooy fa bima rahmatin min Allahi, ba laaya ji jeex. Ahsanul Bisri dafa wax ne: haza xuluqu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam baasahu llahu bihi. Gis nga lii nii moom mooy jukko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax Yàlla yónni ko si ñun. Moo tax mu wax ne innama ana rahmatun muxdaatun. Te Yàlla yërmande gi moom moo ko moom, mu jox ko yonent bi, ndax moom moo wax ci hadiisu qudsi moom Yàlla ne: inna rahmati sabaxat xadabi, sama yërmande moo jiitu sama mer. Su taxutoon Yàlla wax ji mu wax loolu, ak su taxutoon Yàlla yërmandeem jiitu gim jiitu meram, kon ndigoon tukkal na àddina bi bu yàggoo yàgg. Ndax jaami Yàlla yi ñu ngi toggoog bàkkaar yoo xam ne, ñu ngi def ay ñaawteef yoo xam ne su lu feeñ ak lu nëbbu, su taxutoon yërmande Yàlla jiitu gim jiitu meram, kon ndigoon Yàlla tukkal na àddina bu yàgg yàgg. Si beneen riwaaya boo xam ne mu ngi si Muslim, Yàlla mu ne: inna rahmati taxlibu xadabi, sama yërmande moo dominé, sama yërmande moo not sama mer. Kon Yàlla yërmande moo ëpp doole meram. Yërmande googu nag la jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax yonent bi ëpp yërmande si képp ku dul moom. Ba tey si yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne doomam génn na àddina, muy Ibrahim mi nga xam ne moom la tuddee baayam Ibrahim, ana daxwatu abi Ibrahim la yonent bi waxoon. Baayam jooju di Ibrahim, bu mu ko tuddee doomam si gàttal si bisu xeet muy Eidul Adha, mu ñëw fekk Ibrahim génn àddina, mu fab ko daal di jooy. Ba mu jooyee ñu laaj ko ndax yonent bi ndax da ngay jooy? Mu ne al ayna tadmax wal qalba yaxsan. Waaw waaw, bët yi dana génnee ronkoñ, waaye xol bi dana tiis ndax njàqare, waaye duñ wax mukk lu may li Yàlla gërëm, duñ wax mukk lu may li Yàlla gërëm. Loolu mooy ñu ngi ànd ak suñ sogo, loolu mooy ñu ngi xam li Yàlla def te nangu nañ ko, waaye jooy yi du dara lu may wane ak yërmande gi nga xam ne am na ko ci doomam ji di Ibrahim. Waaye ndax dafa amoon yërmande kase ci ay doomam? Déedéet. Yonent bi amoon na yërmande ci képp koo xam ne doomam la ak képp koo xamante ni du doomam, ndax ñëpp la boole yilif, ñëpp la boole njaboote, moo tax ñëpp la yërëm. Bi nga xamee ne Yàlla wax na ko ci suratu Duha, wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yërmandeem gi nga xam ne am na ko ci xeetam bi yépp, dafa wax ne: yaa rabbi laa arda wa waxidun min ummati fi naari. Yow Yàlla, man duma gërëm mukk fekk kenn nit sama xeet bi mi ngi safara, man Yàlla man duma gërëm. Loolu dafay tegtale yërmande gu yaatoo yaatu goo xam ne yonent bi am na ko, waaye dafay tegtale bisaara bu rëy boo xam ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañ ko, ngir yonent bi lu mu wax ne du bég mukk, du kontaan mukk lu mooy kenn ci xeetam bi mi ngi safara. Loolu fekk mi ngi am wala su amee moom du am lu ko neex. Kon loolu boroom xam-xam yi wax nañ ne mooy yaakaar bi gën a mag ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ci yërmande moom yonent bi, doomam muy Zeynabu dafa Am doom mu feebar ba nekk ci diggante dund ak dee. Mu woolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kim yónni ba mu demee woolu yonent bi, yonent bi daf ko delloo nuyoo, fay ko, ne ko: inna lillahi ma axasa wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Gannaaw boo xamee ne Zeynabu daf ko wax ne ko doomam ji dafa génn àddina te bëgg na yonent bi teew, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko Yàlla lim jël moo ko moom, lim fi bàyyi moo ko moom, te bakkan bu nekk sa dig su jotee da nga daal di dem. Ba yonent bi waxee loolu pare, mu sant ko mu muñ. Waaye Zeynabu buñ ko waxee loolu dafa gëñ ci Yàlla, mu ne yonent bi foog mu teew, ngir importance bi nga xam ne amal na ko pour yonent bi teew ci kanamu xale bi nga xam ne doomam la. Moo tax mu gëñ. Bi nga xamee ne yonent bi teew na ànd ak ay saxaaba, ñenn ci ñoom muy Saxdu Ibnu Ubaadata ak Muaz Ibnu Jabal ak Ubaydu Ibnu Kaab ak Zaydu Ibnu Sabit ak ay góor, mu ànd ak ñoom daal di dem. Ba mu demee ba tiim xale bi, yonent bi daal di jooy. Ba mu jooyee ngir xale baa ngi sukuraat, Saxdu laaj ko ne ko: yaa rasulallah, ma haza? Lii mooy lan? Lu tax nga ñëw ba fii say bët daal di tuur ronqañ? Yonent bi ne ko: hazihi rahmatun ja'alaha allahu fi qulubi ibadihi wa innama yarhamuhu allahu min ibadihi rahamaa. Mu ne lii yërmande la, yërmande goo xam ne Yàlla def na ko ci xolu jaamam yi, nga xam ne Yàlla dafay yërëm ci jaamam yi koo xamante ne nii dafa am yërmande. Kon yërmande ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jullit ñëpp la, ci nit ñëpp la, rawatina jullit ñi, ndax yërëm na góor, yërëm na jigéen, yërëm na mag, yërëm na ndaw, yërëm ba yërëm ñi nga xamante ni nii sax duñu ay nit waaye ay bàyyi ma lañ, mooy xaywaan yi. Moo tax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si yërmande googu nga xam ne moom la am ba Yàlla tàggee ko, moo tax Xasanul Bisri ne: haza xuluqu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama baasahu llahu bihi. Yërmande gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, loolu mooy jukkoom. Moo tax Yàlla taggu ko ne ko way naka laalaa xuluqin azim. Kon ñun ñëpp jukko bi ñu war a làmboo mooy bokk na ci jukko yooyu, moom mooy yërmande. Foog ñu am yërmande ba nga xamante ni nii lépp loo xamante ni nii war nañ koo wax wala ñu war koo jëf te yërmande laaj ko rek, si yërmande moom moo ñu koy defloo. Si yërmande moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gu matale ba bàyyiwul sax xayawaan yi. Moo tax mu ne: fa iza qataltum fa ahsinul qitlata. Su ngeen demee bay rey, da ngeen rafetal li ngeen di rey. Si ba tey si beneen xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: wusibati imraatun fii hirratin. Jigéen mbugal nañ ko. Am na riwaay boo xam ne dafa wax ne jigéen dugal nañ ko safara ngir benn muus boo xam ne lam tuthibha walam tusqiha, muus boo xamante ni nii joxul ko mu lekk, joxul ko mu naan, ba muus bi dee. Loolu moo tax Yàlla dugal ko safara. Si beneen xadis boo xam ne Abu Hurayrata moom moo ko riwaaya, am na góor boo xam ne dafa doon dox ba si benn yoon, dox boo xamante ni nii mu ngi si yoon, Yàlla def si diggante mu mar naan lool, ba gis benn teen, mu daal di dugal dàllam mu soloon, tànk si ndox naan. Bu mu naanee ba pare gestu gis benn xaj, xaj baa ngi mar ba làmmiñ bi di génn. Mu ne: man de li ma dal moom moo dal xaj bi, xaal ma sauvé ko. Mu dugg génnee ndox jox ko xaj bi, xaj bi naan ba màndi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kooku si loolu la ko Yàlla jéggale. Loolu li muy tegtale mooy yërmande warta yem sax si koo xam ne nit la ngay nit, waaye warta yem si koo xam ne jullit la ngay jullit, waaye warta yem si ki nga xam ne sa doom la wala sa soxna la wala sa jëkkër la wala sa waajur la. Déedéet, yërmande dafa war a matale, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mbindee fii ñëpp ay njaboot Yàlla lañ. Ki nga xamante ne nii moom moo gënal Yàlla si njabootam gi mooy ku leen ëppal njëriñ, te balaa nga leen amal njëriñ daa fekk nga am si ñoom yërmande ba pare, ndax koo yërëmut doo ko jëriñ. Kon su ko defee loolu mooy li nga xamante ne nii moom mooy yërmande gi nga xam ne fukki fan yi njëkk yi Yàlla yërmande la si daal di def. Moo tax am na beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ne: qad ataakum sahru ramadana sahrun yajuudu llahu bihi ala ibadihi wa yanzilu rahmati. Weeru koor ñëw na, mu nekk weer boo xam ne Yàlla daf ciy tabe, Mooy tabe gu jagoo si jaamam yi, waaye daf leen si wàcceel yërmande, te yërmande googu noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam firi na ko, moom mooy fukki fan yi njëkk yi. Kon fukki fan yi njëkk yi jàll na ni ki démb. Yal nañu Yàlla may yërmande te Yàlla yërëm ñu pare, ñun tamit Yàlla may ñu ñu mën a yërëme ba nga xamante ne nii lépp loo xamante ni Yàlla bind na ko mu nekk mbindeef, muy nit ak lu dul nit, Yàlla may ñu xol boo xamante ne nii niñ koy mën a yërëmee si zahir ak si baatin. Kon comme ni ko saxaaba yi amee woon seen biir, ba Yàlla di ko wax Muhammadu rasulullahi wallazina maahu asiddaaw alal kuffeeri ruhamaau baynahum, ruhamaau baynahum. Mooy ñoom saxaaba yi dañoo yërmande, dañoo am yërmande ba pare yërmante seen biir. Loolu loo am solo la. Comme xadis yi tay bi loolu lañ ci jàngee te loolu lañ ci fàttalikoo, mooy yërmande. Yàlla ñu ko Yàlla may si zahir, may ñu ko si baatin. Wa qul rabbi irham kama rabbayaani saxiran. Yàlla ñu ko Yàlla defal ko suñu waajur yi si zahir ak si baatin, si barki mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru da'wana an alhamdulillah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yal nañu Yàlla baal suñuy bakkaat yi.
Yal na ñu Yàlla baal suñuy bàkkaar.
Yal nañu Yàlla jotal suñuy mébét.
Yal na ñu Yàlla jotal suñuy mébét.
KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm.